Omar Diaw, bul fàtte ne nag am na sujet boo xam ne dinañ ci ñëw, parce que gis nañ nga def ko ci Mœurs, te daa am koo xam ne dañ ko koo jiiñ. Yow Mœurs da nga doon violé waate.
Waaw.
Xam nga. Ñu gis ne Ousmane Sonko dañ ko jiiñ viol. Yàggul dara mu nekk sujet d'actualité boo xam ne ñëpp a ngi ciy wax. Lan nga ci jàngat?
Waaw.
Ci li nga xam ne mooy coow loolu.
Waaw, li ma ci jàngat mooy damay njëkk a wax sénégalais yëpp ñu dal. Ndax réew mi suñu réew la, ñoo ko moom, ba safee neex ñoo ko xorom. Te benn sénégalais bu dóor sénégalais, boppam la dóor, parce que ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu juddoo, bokk fi ñu ne, bokk li ñu séq, bokk benn deret bi. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Beneen bi aussi, en tant que Ousmane Sonko, li ma koy conseillé rek mooy en tant que koo xam ne tey dafa bëgg a sol suba mbubbu président, am na détails yu bëri tey daf ko war di daw di ko moytu. C'est très important pour moom. Moo def deful, man loolu mënuma am lenn lu ma ciy gisee parce que xaw ma lu xew. Man mënuma dugg foofu wala ma comprendre ni la tëddee. Mais booy xëcc benn mbir te muy sa objectif, rawatina njiitu réew, am na fu bari foo xam ne da nga fa daan dem, da nga fay jéem a téye say tànk pour mu mën la dimbali. Parce que tam Youssou Ndour waaye na ko nit ku lay wut jéem jéem jotu la, dana xool fi la gën a jege mu jaare fa ba yàqal la. Moo tax c'est très important. Affaire bi nag fi ñu ko bëgg a yóbbu logiqueul quoi, parce que nit ki soo ko jàppul à main, wanuñ la vidéo boo xam ne mën ngaa wax ne lii nii la tëddee, bul tëb tëb rek gëm loolu. Politique nag dafa nekk loo xam ne lu xaw a jaxasoo la. Man damay wax ne politique dafa salte, surtout Sénégal fii ni ñu koy defee. Moo tax dafay rafet ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, muy pouvoir bi ak opposants yi, ñu defaraat seen doxin, parce que ñu ngi yàq askan wi te bàyyiwuñ ci xel. Xam lu tax? Parce que gis nga style bii ñu def nii, xale yi di dóorante di rayante, dafa am lu muy yokk ci Sénégalais, parce que Sénégalais bu ñëpp d'accord nañ ne Sénégalais amuloon fit bu njëkk. Masla kaf nañ bàyyi nii non àdduna amul solo, ñun loolu la ñu xamee woon te mooy li ñu jig. Mais bu ñu nee ba xale yi di mën a génn di dóorante ay muul, tey da ngay gis ne raag bi rayante sax xajoon na ci, rey nit xajoon na ci, Yàlla moo ci wis rek ndox mu sedd. Léegi nag loolu noonu di ñuy installé ci suñu xol, dañ ko war a moytu.
Day indi haine.
Non, day indi haine te dafay yàq, day yàq jeunes yi. Parce que xale yi dañoo war a màgg suba, bu leen jàngal xeex, bu leen jàngal defante, bu leen jàngal rayante, bu leen jàngal ñuy xool seen moroomi nit di ko jam mbaa ñu di ko dóor ay non, loolu dafa garaaw quoi. Parce que dañoo am ay mag yu baax, ñu am lu ñu fi bàyyi, muy yar suñu maam Serigne Touba, maam El Hadj Malick Bou Kounta bu Ndiassane, maam Baye Niass, kenn ku si nekk da nga liggéey am loo fi bàyyi. Léegi nag lu sell loolu te rafet, muy lu weex tàll loo xam ne mos ta taq benn taas, ñoom politiciens yi waruñu ko taasal. Waxuma pour ay Macky Sall, waxuma pour Sonko, mais damay wax ne ñoom ñi nga xam ne boo fekkee nit bu nit nga boo xam ne lu mu gàtt gàtt fukki nit ñi ngi sa ginnaaw, chaque jour da ngaa war di jëfe loo xam ne nit ñi dañoo war a jël ci yow exemple. Moo tax fi mu yegg nii ak fi mu jëm, en tant que artiste man rafetlu ma la.
Mais sa gis-gis yow, liñ koy jiiñ am na wala amul?
Non, c'est que dama am fu may taxawee. En tant que artiste dama am sol mbubb moo xam ne man kenn warul xam fii laa féete wala féetewu ma fii, mais sama biir xel ak sama biir xol ak sama yëg-yëg, bu ñu wéetoon ma wax la ne la non, diw mii moo tooñ wala diw mi moo tooñ, dama koy wax ci ni ma ko yëgee ak ni ma ko sentiree quoi, dama koy wax. Mais en tant que artiste, mbubb mi ma sol waruñu wane ne fii laa far. Moo tax artiste war na am waykat, war na am bërekat, war na am fecckat, war na am koo xam ne xëy na animatrice la, moom lay moom moo koy daaneel. Mais publiquement war ta wane loolu quoi.
Yow moom kii moo lay daaneel, xam naa ki lay daaneel. Xam naa peut-être naa lu ko dee ci ginnaaw.
Est-ce que du yow? Dafa mel ni yaa may daaneel ndax ñu bari rek may woo dew ma nga woo ma ma ñëw.
Ah ok, loolu mën naa.